Aousubillah, bismillah, barki borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, mbokki yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen YouTube Wakana Haqqan l'officiel, ñoo ngi leen di ziaraat bu baax. Comme niñ leen ko waxee woon ci suba ba léegi, ñoo ngi fii ci Colobane, kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, di màggal bisub Ashura bi. Day mel ni mbokki Ahibaay Xadim section Dakar ñëpp teew nañ fi. Kon xam naa ñu ngi taxaw ak lenn ci jëwriñ yi rek, sëñ Modou Gueye, sëñ Xadim, sëñ Modou Gueye ak sëñ El Hadj, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor comité pilotage bi nga xam ne moom mooy waajal màggalu Daaru Xuddoos. Ci suñu ndejoor ñi ngi féete ak Serigne Xadim Kan mi nga xam ne moom mooy kilifa ci ndongay laxasaay yi. Kon dañuy jox kàddu gi sëñ Modou Gueye mu nuyoo mbokki taalibe yi, leen leeral ñu lenn ci liggéey bi nga xam ne comité pilotage mi ngi koy amal biñ jógee ci màggal gi daaw ba niñ koy dënmalaat lii. Ñu am taxawaay bu am solo boo xam ni mboolem ñiy jógee Ndakaaru xam nañ njariñ li nga xam ne comité pilotage bi am na ko di koy taxawee ci màggal gi. Sëñ Modou Gueye, ginnaaw boo nuyoo, ñu bëgg xam taxawaayu comité bi ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi ziare ñëpp di wax alhamdulilah rabbil alamin, ndax teewoon nañ fi heure bi daaw di waaj màggal gi, Yàlla dogal ñu teewaat fi ren, di ñaan suñu borom ni ñu ko commencé ci bismillaahi rahmaani rahiim àggal ci alhamdulilah rabbil alamin. Comité pilotage bi ko tax a jóg mooy li sëñ bi wax nii, liggéey bi fekkoon ni jëmm la, mën na ni social mooy ruu gi. Donc ñu ne kon comité bi nañu dajale pour yóbbu nit ñi Touba, ndax sëñ bi dafa wax nit ñi nañu fanaan si ruu yi la soxla. Comité bi li ko tax a jóg mooy 12 mois yëpp dañ koy daje ci benn groupe boo xam ne ci section bi ñoo leen tànn di leen liggéeyloo, ñu nekk 13 nit. Wàccaay wi it li ñu bëgg mooy daaw bu ñu yóbboon 2000 nit, ren ñu yóbbu 10,000 nit. Yóbbu gi tamit day am ay ndimbal yu ci am yoo xam ne comité moo ko jël en charge. Exemple, paas yi bu ñu nee ñaar la, comité mooy joxe benn, ñoom ñu joxe benn. Fexe ba yóbbu nit ñi ci yóbbu bu mucc ayib, dajale mbooloo mi, yóbbu ay berne ca donga ya, ndax ñooñu nekkal ci naaj bi, ñu nekk ci ker gi. Te gis nañ ba nga commencé def ak léegi tam gis ñu ci benn wàññi te yokkute lañ ci def. Sëñ Xaadim mi ngi fi, xam naa dinañ ko jox mu leeral loolu. Yéen ji ñu am daal mooy donga yi ñun ñu nekk fi, li ñuy yëg ñoom ñu di ko yëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam sëñ Modou, day mel ni tënk na kàddu yi ci lu tënkoo tënku, waaye ba tey rek ñu bëgg ci ay leeral ci Serigne El Hadj Diaw moom mi nga xam ni moom ci liggéey bi la bokk, di koy ànd ak ñi ñu koy àndal ñëpp, ñu am taxawaay bu am solo. Sëñ El Hadj, dañoo gis ni dem Touba, ñi nga xam dañ fiy jógee ci li gën a li nga xam ne mooy yóbbu nit ñi andi leen, bu ñu ko xoolee, bu ñu nee la 400 moo la yóbbu Touba andi la, loolu dina am luñ koy déggee, waaye day mel taxawaay bi nga xam ne comité bi am na ko, lan mooy seen secret?
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp di rafetlu waxtaan wi. Waaye daa fekk ne rek li ñuy wax rek, gis na pas-pas bu amee ci doomu aadama te mu am kilifa ba nga xamante ne ndigal li mën na ko jëfe gi day yomb. Waaw, ñun defe naa ne bañ jotee ndigal li ba léegi lépp daa yomb ci ñun. Nekkul nag len la nga xamante ne ñun ñoo ko defal suñu bopp, lépp waa Ahibaahil Xadim la. Man du ma ne rek waa Dakar wala dama naan waa Ahibaahil Xadim la, parce que dañuy jàng ci ñëpp. Waaw, ki ñu jiit kooku moo ñu man njiit. Sëñ Baara daf ñoo doy ci lépp, te lépp lu ñuy dugg dañuy dem waxtaan ci moom. Ba ñu amee ci moom ndigal ba léegi mosuñoo dugg ci la nga xamante ne jafe nañu. Moo tax lépp loo xam ne dañ koy waxtaanee fii, dañuy ñëw jébbal ko comité section bi. Bu ñu amee ñoom seen retour, dem gi day yomb. Moo tax fu mu toll nii instant bi nag, ba ñu demee première édition ba deuxième édition ba léegi, mën nañ ne fu mu toll nii réunion yi ba léegi sax gën naa yomb ci ñun. Waaw, te comme sëñ bi dafa am lu mu ñu laajoon nañu moom kat ruuy la soxla, moo tax tamit loolu fu mu toll nii instant defe nañ ne mën nañ ne yomb na ci ñun. Tey mën nañ ne alhamdulilahi rabbil alamin, dañuy sant Yàlla daal, sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax baax ci loolu. Di ñaan rek fu mu toll nii ngeen ñaanal ñu loolu gën a wëy, gën a yokkul. Waaw, suñu robee ren 1000, incha Allah déwén ñu def ko 2000. Waaw, di ko multiplier par 1000 daal, muy gën a yokk bu baax a baax a baax baax, incha Allah, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Serigne El Hadj Diaw. Day mel ni ñoom ay jàmbaar lañ, ndax liggéey bu am solo la ñuy def di dimbali mbokki taalibe yi ci ñu mën a dem gu jàppande jàppande. Ci comité bi, ku ne xam na ni liggéey bi buñ jógee ci màggal gi rek dañ ciy dalaat, duñ noppalu, di am ay daje yu baree bari ngir mën a fexe nit ñëpp mën a dem ci ak njàppandal. Kon ni mu ko waxee rek, Cheikh Mouhamadou Lamine di leen ci taxaw, ci di leen ci xelal, di leen ci ñaanal ñu di ci am ndam. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, suñ borom defal ngeen gën ci am ay ndam baax, gën koo jekk barke Sëñ Tuubaa. Xam naa kon dañuy jox kàddu gi Sëñ Xaadim Kan mi nga xam ne moom moo yor kàddu donga yi. Day mel ni waa comité bi wala waa Ndakaaru am nañ taxawaay boo xam ne am nañ ko seen digganteeg donga laxsaay ñi nga xam ne ñoo nekk ci tool yi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mboolem waa Ahibaahil Xadim li nusrati diin Xadim section Dakar, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Ah, jërëjëf sëñ bi ci Wax dëgg Yàlla, kàddu yi am solo yooyu ci laaj yooyu ak yitte yi, xam naa nag lañ naan maanaam ndigal caabi la, bu ëppee du baax, bu yéesee du baax. Xanaa kon ñu am ndigal sànni ci ay kàddu, waaye doon nañ ci xaw a néew doole. Waaye section bi nga xamante ne baal mooy diggante section Dakar ak dongay laxasaay yi, wax dëgg Yàlla day gis nañ ne jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk fële ca tool ya, muy suñu njiit di sëñ Moussa Dieng général, xolam day sedd na ci seenub liggéey, liggéey boo xamante ne bii nee na am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem. Waaye te looloon ñun am na luñ ci xam, ndax dañoo nekk ay tuut tànk nekkoon fa, waaye gis nañ ne xéewal yi ngeen di indi bu masaan ñëw, maanaam mbégte mi ñuy mbégte rek, maanaam mel na melokaan woo xamante ne bii sori na lool ci suñu xol. Daa mel na nag ci génération yi fi nekk, bi nu ñëwee liñ naan mbirum Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, da ngeen koo feeñal. Ndax bu lu yëf yi bu masaan ñëw, xëy na dañ naan ca daara ya booba, yaakaar naa 18 daara la woon wala 19, xëy na xale bu ne da ci am benn mbubb ak ñaar. Léegi nag damaa jëlale maanaam 18 daara yi, waaye fi toll ni fépp foo xamante ne bii la ko tàmbalee ci sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ci ak njabootam, fépp fi ay daaraam nekk, muy maanaam Gerle, Daaru Salaam, ba fële ca Waalo ak ba ci Daaru kii Baylaa gi, seen xewal yi day àgg fépp. Muy loo xamante ne bii maanaam day loo xamante ne taxawaay la boo xamante ne sëriñ bi da ko yitteel, ndax maanaam xam nañ ne social, dimbali nit ki te Yàlla tax, maanaam xëy na te Yàlla rek tax, maanaam képp koo xam nga ca lu ñu suñu borom dafay ëllëg ci sa àdduna bépp, ci loolu ngay dëkk. Te xam nañ ne lii ngeen def ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmi Sëriñ Tuubaa rek moo tax ngeen di ko def. Kon nag ñu ngi ñaan bu baax di sàkku ci Moussa Dieng général mi xam mooy suñu kilifa, mu demal ñu ci jëwriñ ji. Ñun ñi xam ñoo nekk fii di gis taxawaay ku demee nekk ginnaaw bi daayira bu mag bi jàllee, ñi nga xam ne ñoom lañ fi teg muy ay jëwriñ, muy sëñ Modou Gueye ak sëñ El Hadji Jaxate ak Baye Amdi ñoom Jeng, ni ñuy taxawee ci liggéey bi ànd koog mbooloo mi, man wax dëgg Yàlla kawe na suñu njort lool. Daa mel ne maanaam ñun ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci daara ja, daa mel ne ñoom ñoo ñu gën a bëgg daara ja. Waaw, waaye nag xéewal la goo xamante ne biit gone yi niñ ciy ñaane ak li ñuy yëg fi mu toll nii, boo demee daara ñëpp a kontaan ci yéen ñëpp. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mi tax moo tax ngeen di def, Yàlla na Sëriñ Tuubaa guddal seenu fan, wéral seeni cër, boo leen ci milliardaire Sëriñ Tuubaa yi, kenn bañ cee manqué. Ñu màggal gi ñu yàgg ko fekk, te màggal gi nag day lu am solo lu waaye man, ndax ñi ko xam mag ñi dañuy wax ne dund dee dem dee. Cheikh Mamadou Moustapha nee daana wax ne màggal gi dara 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 wërta tee nga teewi ci màggal gi. Mu ne jar na boo amee ba benn yére dong mënoo dem, nee na nga paas ko, jaay ko, jënd ko ngir màggali. Mu ne bu fekkee loolu lépp amut, am nga gàllankoor, nee na nga bàyyi ba tes fajar jot, nee na ngay baagante yoon ba jëm Touba, ngay baagante ak a dëpp ba bët set nga ñaan dem soo yoon. Kon màggal gi maanaam mbir la moo xamante ne bii li ci nekk ci mbóot sax mënuñu koo xam. Moo tax nag boo gisee nii mu baatinee, moo tax ku ci Yàlla xiirtal nga di ci def dara, giñ naa ko Sëñ Tuubaa booy sa xol seddu guyu. Yàlla noonu Yàlla dimbali. Maa ngi tuub bu baax nag ci wax ji, bëgg nañ lool ci liggéey bi. Waaw, moom daal yàgg koo man, yàgg koo fekke, yàgg koo tal. Barke Cheikh Moustapha Al Karim.
Jërëjëf sëñ Xaadim, tubarkàlla, kàddu yi am na solo. Te it seeni ñaan ñaanu yaakaaru la ngir yéen ñi nekk ci tool yi nekkal fa sëriñ bi. Day mel ni ku yemoon ci yéen rek day doy sëkk, ngir ci sëriñ bi rek ngeen nekk, ci ngeen xëy, ci ngeen di xëy, ci ngeen di gont, jubóog seen borom. Kon ñu ngi sàkk ngeen ñaan laat mbooloo mi ak liggéey bi ñu taxawee, suñ borom defal leen ci ay ndam yu kawe kawe. Sëñ Modou, dañ lay joxaat kàddu gi nga tëj ko, waaye day mel ni li ma laajoon sëñ El Hadj rek, yóbbu nit Touba ñëw dem ñëw ci 400, day mel ni loolu am na lu ko sabab. Te it bëgg naa nga leeral ko. Ginnaaw loolu itam ngeen woote waat ci ngir 2022 moom day mel ni màggal gi yegsi na, dañuy dëdmal 2023. Ban taxawaay ngeen ci bëgg amaat ak nu ngeen bëgg mbokki taalibe taxawee ci?
Waaw, loolu li ko waral it, comité pilotage bi nga xam ne 13 personnes ñoo ko dirigé, section bi jiite leen, ñoo def ay jaayante, ay participation volontaire seen biir. Nga xam ni du ba ñëwee du ñu xam ki gën a néew doole, ki ci ëpp doole. Maanaam bu ñu jógee màggal le 18, le 25 dañuy daje, maanaam 10 jours après rek dañuy daje di waajal édition année bi ci topp. Comité boobu tamit ñoo jaayante seen biir. Paas yi 4500 la, mais comité bi moo joxe 2500 yi, ñu laaj membre yi 2000. Comité bi tamit dina lëkkaloo comité social, ñu fexe ba defal nit ñi ay bernde, ay ndékki, ay bernde ba ñu jógee Dakar ba àgg Touba. Kon loolu lépp tamit ndigal li ak Xaadim li mu wax rek moo ci ne, ndax dañoo xam li nekk ci yëf yi, te seen dañoo bëgg njëriñ ñun ñëpp ñu bokk ko.
Kon dañuy yaatal pour ñëpp ñu bëgg a jariñu. Boo gisee ñu bëgg a yóbbu mbooloo mu bari tamit, loolu rek moo ko, parce que ñun ñëpp ñoo bokk kër gi. Te sëñ Cheikh dañoo waxoon ni lu waay di wuti tamaam ci mbooloo mi, na nga ko ci yemale. Ñu xam ne kon mbooloo mi mooy lépp. Loolu rek lañ si jublu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen.
Jërëjëf, tubaarkàlla, am na solo lool. Kon loolu mooy liggéey bi, loolu mooy taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci. Yàlla na sëriñ bi defal leen ci ndam lu kawe kawe. Wàllu social bi it ñu ngi ci woon mbokki taalibe yëpp, ndax ñi nekk ca daara ja ñu am mbubb moo xam ne mën naa dem ca ñoom. Loolu day am solo lool ngir ña koy sol dañ ciy liggéeyal sëriñ bi, dañ ciy jaam Yàlla. Te li feeg mi ngi des génn wëñ, maam luñ ci jaam Yàlla, maam fay ga di lay fekk fi nga nekk. Kon loolu lu am solo la ci xeetu dund, ci xeetu xéewal lu mu mën di doon. Ña fa nekk nekkal fa sëriñ ba, ñun ñoo leen nekkal fi, war leen cee taxaw. Kon nañ ci amaat taxawaay bu ama am solo. Ñu ngi leen di sant bu baax, ñaan suñu borom defal leen ndam lu kawe. Barke Cheikh Mahamadou Moustapha. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Bisimilah, barke borom Tuubaa. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax mbokki taalibe yi, di leen ziar bu baax a baax. Day mel niñ leen ko waxee woon ci suba ba léegi rek, ñu ngi fii ci Colobane, kër sëriñ bi, di dundal bisub Ashura bi ci mbokki Ahibaay Xadim li Nusrat Diinil Xayim ci section Dakar. Ñu ngi fii taxaw ak suñu jëwrin Baye Cheikh Dieng mi nga xam ne moom mooy jëwrin section bi. Ñu bëgg Baye Cheikh nga indi ay soññee rek ci waajtaay màggal gi ak naka lañ ci war a demee ak ban taxawaay la ci mbokki taalibe yi war a am.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni niñ ko daan defee naka jëkk rek, suñu borom dimbali nañu ñu fekke waat Ashura bi. Ashura dafa nekk lu mel ni une dernière ligne droite en direction du màggal, ndax màggal gi dañ koy waajal ci at mi, dañ koy waajal. Waaye bu ñu demee ba nga xam ne bii daayira yi dañu war a kenn ku nekk représenté daayira yi ñëw, ñu ànd ak jëwriñu section yi, muy président yi sous section yi, président sous section am sous section femme, ànd ak président section bi, sëñ Mouhamadou Min Bara, ñëw tëj jotaay bi, ñu wax nit ñi naka la ñu bëgg a demee, naka la ñu fa bëgg a nekkee, lan la ñu war a yóbbu. Li ñu war a yóbbu nag, li ci jiitu mooy yar ak teggin ak taalibe bu mat sëkk. Li ci tege mooy addiya yi nga xam ne bii àllarba la tudd, ñu doon na ko ci suñuy baay depuis jamono sëñ Mourou Moussa Mbacké, jaar ci sëñ Cheikh, sëñ Mbacké Soxna Lo, ba tey ci sëñ Moussa Mbacké Mohamed. Muy jotaay boo xamante ni bii bu barkeel la, bu am solo la. Ñu koy defee fii nag ci Colobane, fii ci kër sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, fi nga xam ne moo doon kër ga xam ne bii daanaka mën nañu xam ne mooy sunu maison, mooy sunu place de l'indépendance, mooy sunu palais. Fii waa Dakar fii la ñu am. Te kër gi bu ko sëñ Cheikh def, kër gi soo ko xoolee ni mu mel nii, sëñ baa ngi ko defoon 1960. Fi ñu toll nii kër gi am na 62 at, te mi ngi ba ànd ak jamono ba tey. Soo seetee sax dafa jiitu jamono. Borom moo mel noonu, moo lancé woon màggal gi nag ba ñu tudd ko màggalu Serigne Cheikh, ndax ay jafe-jafe yi amoon ci jamono yooyu, ñu bare bare baisser les bras, waaye moom mu yëkkati màggal gi aj ko ci kaw. Flambeau boobu nag, flambeau boobu nga xam ne yëkkati woon ko moom boobu, loolu lañ fas yéene yëkkati ñun, aw ci suñuy baay, nekk ak moom ba suñuy doom ak suñuy sët mën koo mën a jël. Léegi loolu nag yàlla na yéex, waaye dañ koy waajal. Waaye la relève bi dañ koy waajal. Avant relève bi ñëw nag, ñun ñi nga xam ne ñoo ko yore, naka mag ñi doon defee noonee rek la ñu bëgg yëkkati ko, mu gën a taaru, gën a rafet, gën a baax. Dañuy wax naan mu jëpp sa murid daal, mu réer, yàlla na ci Yàlla musal. Loolu moo tax mobilisation mel nii. Jigéen yaa ngi leen gis ne ci ginnaaw soxna Oulimata Kandji, góor ñaa ngi nii ginnaaw sëñ Mbacké Sylla, Ndiogo Fall gën a le toog, moo yore kaddu sëriñ bi. Foofu daal la ñu nekk, nga xam ne at bu nekk nii lañ koy defee, di waajal convoi bi nag. Convoi la boo xam ne bii c'est des milliers de personnes la yóbbu, ay car ak ay oto yu ndaw ak façon bu nekk. Loolu la ñuy def nag en général. Suñu borom daal mu ngi ñu ci dimbale, ñu ngi ci gis nag ndimbalal Yàlla saa su ne. Sunu borom moom ñu ngi koy sant, sant boo xam ne bii mun ñu ko tudd suñu làmmiñ. Ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne bu dul moom dara du baax, dara du am. Waaw, di sant nag sëñ Mourou Moussa mi nga xam ne initié màggal gi, bàyyi ko ak sëñ Cheikh. Waaw, sëñ Mbacke soxna loo def wàllam. Léegi nag suñu flambeau bi mi ngi ci loxoy sëñ Moussa Mbacke Mohamed. Ñu fas yéene ànd ak moom nag yëkkatil ko ko, yëkkatil ko li sëñ bi li muy wax ni du laal suuf, incha Allah. Foofu daal lañ toll nii.
Convoi bi day mel ni bëgg ngeen dajale mbooloo mu bare bare ba ci kanamu Cheikh Mouhamadou Moustapha.
Convoi bi Dakar lay jógee. Dakar lu fi jógee rek dina mat un mille. Dakar lu fi jógee rek moom da ci am ëpp na 1000 personnes. Dina ko ëpp moom, incha Allah. Bu ko defee dañuy ànd ak waa Thiès, waa Tivaouane, ànd ak waa Mbour, ànd ak waa Kaolack. Ñoom dañuy des ak ñoom Njaareem. Moo tax bu demee Touba dina toll noo xamante ni kenn mënu xam ni ko tax, kenn du ko mën a quantifier. Noonu lay mel, parce que murid yi tamit dañoo xiif sëñ Touba faa su ne. Ñu ngi mar sëñ Touba di ko xiif. Ci yu mel ni dañ mën a wane ni sëñ Touba moonu moom, moom suñu démb, moom suñu tey, moom suñu ëllëg. Ñu koy feeñal nag ci ay saa yu amee lu mel ni màggal Daaru Xudoos, nga mooy màggal sëñ Touba, mooy bis ko gënal. Màggal gi mooy bis bi gënal sëriñ Touba. Donc ñun amuñu ku dul sëñ Touba, ñu ngi koy feeñal suñu diggante ak sëñ Moussa Mbacké Mohamed mii. Moo tax convoi bi, car yi, ku war a dem ci amoo paas, ñun ñoo lay paasal. Paas bi bu dee 4500, pèlerin bi 2000 rek la joxe. 2500 yi section bi ko jël en charge, joxel ko ko. Moo tax ku mën ku amul yére sax ñu jëndal yére. Waaw, dañoo jekk ci côté yëpp daal, nu ma mën a ñëwee rek danañ fexe ba képp ñëpp dem, parce que sëñ Moussa daa waxoon ni nañ ko indi ruy ci penc ma. Loolu lañ ko def sacerdoce, nga at bu nekk dañ fexe ba Ñu indi ay nit, ay milliers de personnes, yóbbu seen ruu jumaa fële, tàqali ko ak bàkkaar, dellusiwaat ñëw ci yitte yi, waaw.
Jërëjëf Baye Cheikh Diène, tubarkàlla, am na solo lool. Kon yàlla na suñ borom yóbbuñu ci ak jàmm, suñ borom defal leen ci ndam lu kawe kawe, barke Cheikh Mamadou Moustapha. Jërë ngeen jëf, tubarkàlla.